نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, man soxna Mbodia Mbaye, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax nag tey dama ànd ak Sans Limite ñëw fii nga xamante ni mooy daara ji di sama kër. Nga xam ni tarkaala na ko ma fekk na fekk ma sama biir kër, tarkaala muy daara ji, ma ànd ak ñoom nag, macha Allah, ànd ak Seexu Xale mi nga xam ne mooy sama góor, macha Allah, yor ay produit am nag, lépp mu tënk ko nag ci diine, xam-xam, lépp doon nag tarkaala diine rek ak ay produit am yu baax, macha Allah. Wedd na gis da caa bokkul, ndax saa waaji nag ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Kon bu ngeen fekkee Mbodia Mbaye ci biir daara ji, fekk ngeen ko fu mu miin te xam ko te maîtriser ay garabam. Kon nañu daal di dalal Seexul Xalil rek, laaj ko lan la ci garab yi, mu gën a leeral gaa yi ka ni tarkala dafa ñëw ak beneen méthode nag ak a soxor kele. Maa ko bëgg piir. Seexul Xalil, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Ziar nag day ànd ak loxo ci poos, waaye ziar kese do nanguñ ziar boobu. Waaye maa ngi lay gërëmee di la kontaane bu baax, soxna Mboojo, yow mi nga xamante yaay yaayu daara ji ak personnel bi nekk ci daara ji yëpp, ñi wuyu téléphone yi, cag-cag yi, livré garab yi ak GP yi nga xamante ñoom nañu liggéey ak ñu yóbbu garab yi fu mënti ne. Am na ku nekkoon ba Dubaay ne jox naa sëriñ sama xaalis boobu ba léegi, nee na amul ku mën a indi garab yi. Ma ne ko ndax am nga fi mbokk? Ma ne waaw. Ma ne ko jox ko xaalis bi, ma yebal cag-cag bi mu dem fa mu nekk, mu jox ko garab bi, nga cag-cag bi indil xaalis bi ba Espagne, Amérique, Canada, fu nekk garab baa ngi fay dem. Maa ngi sant GP yi bu baax a baax a baax, di sant site bu mag bi nga xamante ni fii la ñuy jàllalee kàddu gi, muy Sans Limite.
Sans Limite.
Nga xamante ni bu ma ko doon tafsir ci arab mooy bila xudud fi amali saalih wa nasri axbaar, mooy wane jëf yu baax yi ak wax yu baax yi ni ñu mën nañ see jàng. Bisimilah, soxna Mbooy, ñu jublu ci garab yi.
Seex Xalil, ma daal di ñëw nag, daal dolli rek ci luy dolli cere yokku ñeex la woon fa woon, te ku nekk xam na fii tarkal la produit bi ñu koy wax aljalaal. Seex Xalil, aljalaal bi nga xam ne dañ ko liggéeyee jinjeer, petit cola, laaj. Tarkal la mu doon li nga xam ne day raxas deret ci góor. Nga reer ba suur, naan ci kaasu attaaya. Mun a tarkal la nga tëdd tuuti xool. Bii moo lay téye vendredi ba samedi, dimanche. Yaa ngi dégg, mu doon nag produit bi nga xamante ni xam nañ ko fii ci daara ji ak Seexul Xalil. Mu wóolu ci boppam loolu nag. Ñi am sikki sàkk ndax baax na am déet. Seexul Xalil, ñi ngi laaj garab gi, loo ci xam?
Waaw, garab gi mooy aljalaal. Jalaal turu Yàlla la. Maanaam kon garab gi am na saafara. Xam nga yenn ci aaya Alquran day dindi liggéey, day raxas biir ci loo lekkoon ci liggéey ak ñam, day raxas deret. Ñu bëri ñu ngi tawat awra yu gàtt, awra yi dellu. Xam nga ne awra moom lenn rek fa nekk, mooy suux bi ak sidit yi. Sidit yi bu tàlleekoo ci ngay jógal, bu sidit yi tàlleeku doo jógal. Mooy tax awra yi di lax di nooy. Bu ko defee nag deret mooy jaar ci sidit yi, sidit yi jóg tàlleeku, nga mën a jógal bu baax. Su fekkee nag am nga cholestérol, mooy tax sidit yi day daal di fasu. Su fasoo nag deret du fa mën a jóg, mooy tax nit di yéex a jógal, wala soo daanoo bala ngaa jógalaat mu yàgg. Garab gi soo ko naanee day faj néew kàttan gi si ñetti xeetu néew kàttan yi. Koo xamante ni su jógalee day gaaw a daanu, koo xamante ni su léewtoo bi yàggee sax mu nooy, te nag kurfañ balaa dal faw léewtoo am. Kon nag léewtoo bu yàgg rek nga daanu, néew kàttan la. Garab gi day tax nga mën a léewtoo lu yàgg, ba pare sooy rëkk si gën nga mën caa yàgg, maanaam sooy sëy doo gaaw a daanu. Ba pare garab gi day faj hémorroïde muy jalaal, day faj ballonnement.
Ballonnement.
Day faj sinusite, bakkan yu fat.
Nga lekk mu taw a rees.
Voilà, day faj tamit bopp buy métti.
Attention.
Garab gi waxal ma ci ne téye ko, nga wax ci ne day faj li muy faj lu mel ni hémorroïde, ballonnement.
Hémorroïde, ballonnement, boo lekkee du rees. Tension, diabète. Comprendre nga? Raxas sa deret ba mu set. Bu lépp nag loo xamante ni lekk nga ko reesul. Ah, parce que am na ñoo xam dañ ciy jël des fois du mat kaas. Dañ ciy jël di digg kaas, bëgg mu réagir. Garab nag, même boo ko jëndee pharmacie, bu ñu la waxee ni nga koy naanee, jëlee ko noonu. Kaasu attaay lañ la wax. Nga naan ko, tëdd tuuti, nga xool ba ci sinusite luy dem nag ba ci bakkan. Bu la nee mën na faj la ne ku ko mën a gëm.
Soxna Mbooje, garab bi day dëgëral ay yax.
Day dëgëral yàq.
Yax yu métti da koy faj.
Waaw.
Ndigg luy métti garab bi da koy faj.
Tànk yi metti.
Li ci cat li rek mooy góor rek moo koy naan, jigéen du ko naan.
Waaw.
Bu fekkee da nga am estomac, moom day nettoyer góom bi ba mu set, faj ko ba mu wér. Garab gii daal, bu fekkee lenn rek ngay jàmbat, muy néew kàttan, gaaw a daanu, wala deret ji tilim salte, da koy raxas, biir bi da koy raxas, hémorroïde bu nekk ci biir ak bu nekk ci biti. Te lii nga wax ma wax ko dëgg la, garab gi loolu lay def. Soo ko jëndee gisoo ci lii, dellu sil garab gi ñu jox la sa xaalis.
Jeex na tàkk.
Soo koy laam-laamee bëgg topp traitement bi wér, dañ lay jox facture. Jàllal ci beneen garab, soxna Mbodj.
Kon mi ngi noonu, mooy aljalaal bi nga xamante ni jàngoro ji mi ngi noonu. Produit naturel la nag.
Bul ci xam xel ñaar na weddi gis da caa bokkul. Naan léegi mu faju léegi. Seexul Xalil, ma daal di ñëw na ci sama bii nga xam man mooy sama xarit. Tarkalla mooy guddal, rëyal, dëgëral. Bii moom tarkalla góor ñi bëgg nañ ko te bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Guddal, rëyal, dëgëral bi nga xamante ni Seexul Xalil nee na da ngay watu ba set wecc, nee na boo tëddee guddi bala ngay tëdd nga diwoo ko. Booy diwu da ngay xëccaale di bës. Sexe bi day nàyyi te neen da ko di taxal sax nag day liis. Ba pare tamit ni nga bëgg mu toll ko noonu lay toll. Góor sax amaana mën nga bañ a jeexal pot bi, bu fekkantee jeexal nga ko ca lay yem képp, mais góor benn pot rek la ciy jël, weddi gis caa bokkul, balaa karaw gi di saxaat garab gi def effet. A Seexul Xalil.
Am na koo xamante ni ñëwoon na fii ci daara ji.
Waaw.
Mu jaar ci publicité yi ñu def ci yow.
Waaw.
Mais damaa gis soxna Mboojo te xaw ma ko ci ay caaxaan. Damaa xam soxna Mboojo ci bëgg gi mu bëgg Sëñ Fallu. Damaa xam soxna Mboojo ci Baay Fall bi mu doon, Yaay Fall gi mu doon. Ma ne ko fii mooy daara ji. Góor ñi ay góor lañ. Waaye jigéen ñi tamit ay góor lañ. Moo tax ma ne ko soxna Mboojo su ma kontaanee ci moom du ma ko wax waaw waaw kumba. Waaw góor laa koy wax. Ma ne ma nekkul si caaxaan. Ma ne ko luy sa jafe-jafe? Ma ne damaa bëgg faju ngir sama soxna. Ku baax la, waaye lii ma yor moom wax dëgg Yàlla yëgu ko. Ma ne ko lu tax? Ma ne li ma yor dafa nooy. Li ma yor dafa gàtt. Li ma yor dafa sew. Ma ne ma yenn saa yi sax damay rus di sumeeku ci kanamam. Amel naa ko àq te àq baaxut.
Wallaay.
Ma ne ko bala nga woon a xam àq baaxut, ñi dem yowmal xiyaam. Foofu dara nekku fa lu dul li nga am ci yu baax. Yooyu la ñuy jël fay ki nga yoreel àq. Su demee ba jeex ñi jël lu borom jox la. Fooy mujjee ji safara.
Waaw.
Kon garab bi mooy alxadib. Moom day guddal awra bi, da koy dëgëral, da koy réyal. Ma ne garab gi tënkul ci dina baax, tënkuwul ci saafara sangoo. Moom da nga ko ci diw rek. Sooy tëdd sangul ba set, wat karaw ak naq gi, diw ko ci, tëdd ak moom bàyyi ko mu féex. Ndax awra daa war a nokki comme ni nit di nokkee. Te awra li koy gën a nokkil nag mooy sëy. Kon nag góor ñu gën a xam ne dañuy yéex a sëy wala li ñuy sëy bëriwut, seen awra yi mooy gën a bëri lu muy dolli. Lii dundal awra mooy sëy.
Waaw.
Waaye garab bi moom ngay diw ci awra, mu di ko guddal, di ko rëyal, di ko dëgëral ci diirub 3 semaine. Bu ko defee, boo bëggee mu toll ni la neex, 3 semaine yëpp doo ci sëy. Su fekkee da ngay sëy, da nga koy continuer ba kere muy jeex.
Ok.
Boo koy jëfandikoo doo sol si, da nga koy bàyyi muy féex. Garab gi mooy garab bi nga xamante ni soxna Mboojo mooy guddal awra, di ko réyal, di ko dëgëral. Te lii ma la wax dama ko garanti.
Kon jeex na tànk. Fii mooy tamponné signé. Nga am sikki sàkka, ñu signé la, jox la sa papier nga dem. Demoo dem nga gis nga loo xamul, dellu si waat garab bi ñu delloo la sa xaalis. Bi mooy guddal, rëyal, dëgëral, te góor ñi xam nañ ko bu baax. Ndax jamono ji ñu toll nii stress tax na fi doon nii, feebari góor ak jàngoro yi bari na torop, waaye weddi gis a caa bokk. Ku ci am la jaaxal, ñëw fii ci daara ñu faj sa soxla. Seexul Xalil, bii de moo ma jaaxal. Bii jaaxal na ma de, bii demagul fenn, gars yi engagé ko de. Seexul Xalil, bii moom kaala moom ma bëgg nga tojal ma ko gars yi mu gën a leer seen bopp.
Xam nga nit ñi dañ doon wax ne néew kàttan kenn mënu koo faj ba mu wér.
Waaw.
Wax jooju amut. Dëgguwut. Xam nga ne Yàlla balaa wàccee jàngoro, garab gi koy faj la njëkk indi. Yonent bee ko wax. Ma anzalallahu daan illa unzila lahu shifa. Li kulli daa in dawaa'un. Bi mu ko waxee saxaab bu ñuy wax Jaabir. Dana ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man am naa jàngoro. Ba léegi mëntu wér, dem naa fu ne. Yonent bi ne ko nekk fa ida usiba dawaa'u daa'i bara. Saa yoo demee ba gisanteeg sëriñ bi mu jox la garab bi la war a faj nga wér. Kon képp koo xamante dem nga fu ne, dugg nga fu ne ngir faj sa néew kàttan, garab gaa ngi nii.
Bii mooy ban?
Sa jaaxle jeex na, jéggi dayo.
Ah, gars yi songandoo nañ ko de.
Lu jéggi dayo lay def ci yëngal góor.
Mooy lan?
Gën la sawarloo, ngay am sentiment. Xam nga ne nekk ci kër gi rek, yenn saa yi nga tàpp soxna si, yenn saa yi nga tooñ ko bëre, yenn saa yi nga ne ko sa létt yu rafet yi, yenn saa yi nga ne ko sa baa bi, yenn saa yi nga ne ko sa tiset bi, yenn saa yi nga ne ko la nga soloon kerek, waaye yaa ngi fàttaliku ba ma la doon doxaan.
Mu daal di reen la bàyyi yooyu waay.
Xam nga nag pour nga am sentiment boobu di mën ko kii, faaw ngay sawar, faaw ngay am acide. Te li ci gën a yéeme, kii day yokk ndoxu maniyu.
Te da lay may envie.
Da lay am envie, appétit. Moo tax ngay foog soxna. Xam nga foog soxna nekkul ci kaw lal bi rek, mais di ko doomu bàjjene, di ko doomu nijaayee.
Daf ciy joué.
Da ciy joué. Lii day yokk maniyu, te maniyu bu bëri day neexal sëy. Xam nga wallax njaan, faaw pour nga am doom faaw nga am ci ay millions millions.
Waaw.
Kii day yokk wallax njaan. Ñu bëri seen sëy taxaw na ngir ñàkk am doom. Góor ñu bëri jaaxal nañ ngir ñàkk am doom. Garab bi soo toppee traitement bi di ko naan, day tax dalay may maniyu bu bëri, dundal wallax njaan yi nga mën a am doom. Kii góor wax na ma ne ma duma la ko rus a wax, mën nañ ma lool ci kaw lal bi. Ma ne ko lu tax? Ma ne ma damay gaaw daanu. Léegi sax defatuma dara, dama koy xool rek. Ma ne ko su ko soxlaa nag, ma ne ñu fo. Ba mu ne ma sonn naa wala doy na rek ma bàyyi.
Billaahi wallahi tallaahi, ñetti waat yooyu ñooy am. Ma xelil ko ci jox ko, ne ko jox naa la ko tey, suba bul ko naanaat, suba bu fi ñëwaat, mais gannaaw suba ñëwaatal. Bi mu ñëwee ci bis bi, ki mu woo téléphone mu ngi nii di ma woo, di sant di gërëm, di sant di gërëm. Ma ne ko sëriñ bi daa jàpp nekku fi. Bi ma ko jotee ma ne ma léegi fi mu nekk nii dañ may jiitu ci kaw lal bi def yaramu neen di ma xaar.
Ah waaw.
Ndax bég.
Waaw.
Ba pare liñ may taajal fan yi joxewu ma ko.
Ah lan?
Mu sant gërëm. Gis nga kii mooy jéggi dayoo. Soo ci naanee tey ëllëg doo ko naan, te day faj ñëw kàttan mu tàqale ko yow. Soxna boo jàllal ci beneen.
Man la góor goo gis kay mu génn ñaa ko wax daa bare daa war a toogi. Fekk na am na lu fa xew de. Waaye ku génn boo xullee ko taxaw ne hee, ñu ne la jàkk. Nga xam ne kër ga baax na. Waaw Seexu Xale bii nag mooy jàngoro ji nga xam ne jigéen ñi nga xamante ne ñoo manqué sexe. Ginnaaw, kanam ak dënn bi. Maanaam li ay fes lay yokku ak sa kanam ak sa ginnaaw. Mbott mi comme ni nga koy tuddee. Kon nag tarkal ni góor di summeekoo jigéen kontaan, noonu la jigéen war a summeekoo góor kontaan. Ndax tarkal la góor yi am na lu koy bégal ci biir néeg, te lii daf ci am solo. Ba xët nit ginnaaw ak kanam ak dënn lu am solo ci jigéen la, te lii moo koy joxe.
Xam nga Yàlla moom ñuy wax al hakim.
Waaw.
Mooy ku xereñ ci. Moo sàkk doomu adama. Gis nga nit dafa am yu muy sentir. Am na loo xam su la xeeñee da ngay bég, muy cuuraay. Am loo xamante ne nii soo ko lambee da ngay kontaan, da ngay am envie, mooy yaram wu liis wu nooy. Am loo xamante ni su ko bët bi tegoo nag da ngay bég. Gis nga léegoo léeg nga gis embouteillage wala nga toog ci benn jotaay, am ku romb rek ñëpp tàqale ko seen sago. Mooy jigéen gi nga xam ne dafa taaru. Te taaru jigéen bokk na ci ween yu taxaw. Taaru jigéen bokk na ci taar bu baax. Taaru jigéen bokk na ci aas yu taxaw. Ba pare da ngay neex a ñawal. Bari waaye ne jigéen solo ñu ne ko li nga sol rafet na, mais rafetul, lim sol rafetul de, moom moo rafet.
Waaw.
Moo tax waa ji woon ne sànce bàkk la.
Waaw.
Yaram a koy dégg.
Des fois da nga dégg ñu ne kii kanam gi dafa ñaaw waaye dagg bee rafet. Kon dagg lu am solo ci jigéen.
Xam nga borom xam-xam bi def ne bañ na ko jigéen mooy kan, mu melal ko melal boo xamante ne maa baada wasfun mooy lan, hayfaa u muqbila ajzaa u mudbira. Nee na jigéen dëgg daal bi nga xam moo am taar, mooy am taar. Ñu ne ko mooy ban? Mooy koo xamante ne bu ne salaamaaleykum sa bët yem ci moom, ween yi rek ay taxaw nga gis ko.
Waaw. Te xanaa xamoo ni góor tamit li koy yëngal weeni taxaw def ci bokk. En général day viser dënnu gu jigéen lu baree bari. Moo tax jigéen ñu bari ndeysaan da lay woon ne tata samay ween dafa dellu ba ma ruus, samay ween dafa tuuti torop, ma bëgg lu ko génne. Pour li koy génne ba liy bégaloo góor Jigéen lii la.
mooy garab gi. Lii rek la.
Tama li ma jaaxal tamit Seexul Xadiim dafa am ñoo xam ne gëmuñu ne yokku am na. À chaque fois dañ ciy insister, muy góor muy jigéen, est-ce que tata Mbodja ndax yokku am na? Am na lu am la. Ba ma naan lu am la man di ko dëggal boobu maag Seexul Xadiim sax nekkaguñu.
Xam nga tey yokku am na.
Waaw.
Yokku, yokku, yokku am na am amut. Moo tax mu tuddee ko yokkal ma.
Waaw.
Sama weeni de ni mel.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mënuma cee bégal sama borom kër. Wala bëgg naa leneen.
Waaw.
Xam nga jigéen daa mën a wujjulante.
Waaw.
Waaye wujjulante ci ween yu rëy moom ci la bokk.
Waaw, ba pare am na ñoo xam ne sax morceau la ñuy jël di ko ñoox ci seen biir ween pour bëgg seen
Xam nga ne dégg naa kooku demoon ci projet ba.
Waaw.
Ak robam bu rouge ba.
Waaw.
Góor ñëpp topp ko naan xale bi, xale bi jar na ko, jar na ko, jar na ko.
Mbaa daa roof ween.
Waaye biñ indiwaatee yeneen sinap yi.
Waaw.
Dañ ne waa kii lam la nekkoon ci robe ba anamu.
Mooy monté.
Waaw, monté.
Monté nag ah bu ngeen bëggee mu jeex ñëw leen fii, jaratu ko, naturel rek.
Jaru ko, jeex na. Xoolal lii da ngay jël.
Waaw.
Di ko ci diw.
Kese.
Ba pare mu di ko liisal.
De kese.
Taar yi di aju.
Di ko Barke Yàlla.
Ba pare forme bu rafet ngay yor. Gis nga boo ko diwee ci mbott mi.
Waaw.
Damay bañ a tooñ aana.
Dégg naa da koy neexal.
Da koy duufal.
Ba pare.
Nooyal ko.
Waaw.
Mu gën a neex. Garab gu yéemee ngi nii, yokkal ma. Jigéen rek moo koy jëfandikoo. Da ko ci diw rek.
Waaw.
Ba pare seerut.
Seerul de.
Yow yaa tax mu wàññi ko. Te ku la woo day am.
Wallaay. Ndax sànq fi buñ toogee rek sànq gis nga ki ci woote ndeysaan bëgg na ko mais prix bi ndeysaan moo ko xaw a kii.
Ku woote ci Ki doon woote, waaw. Dana am.
Waaw, dina am.
Moom ku ko woo ci barke Mbodja Mbaye lépp day yomb.
Jeex na tàkk. Kon neex na xale yu jigéen, bu kenn daw, bu kenn tiit. Bii mooy rëyal dëgëral. Góor sexe am mën na rëy te du dëgër, mën na jug te du dëgër. Kon tamit ngeen xam ne dëgër ba am na ci solo trop. Bii mooy rëyal dëgëral, bokkut ak bii guddal di rëyal di dëgëral. Bii mooy rëyal kese ak dëgëral. Ak daara ji fii dara du leen jaaxal, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, te lépp nag dafa ànd ak tarkal la dal te amul benn effet secondaire, te doon loo xam dañ koy jaay ak tranquillement, te gars yi xam nañ garab gi. Asew xalil.
Lii day delluwaat ci góor ñi ba tey.
Waaw.
Man maa waxoon sama wax ju rëy jooju.
Waaw.
Te ci xam-xam laa ko teg.
Loxo du gunge.
Déedéet, awra bu jóg.
Waaw.
Jóg te dem la.
Jóg dem.
Jóg jubal, waaw.
Day dem.
Ku ami tànk duñ la gunge.
Déedéet.
Ku ami bët duñ la gunge.
Déedéet.
Awra ne kenn du ko gunge. Moom bu jógee rek day dugg directement. Te bu fekkee bu fekkee nag mën na liñ koy doyee.
Mu demal boppam Waaw.
Moo ko réaction ñuy ànd.
Ok.
Moo tax waa gi ne ma bi ma jëlee bi nga xamante ni mooy dëgëral, man guddale woon naa waaye dafa nooyoon.
Dafa laxoon. Dama bëgg rek mu dëgër. Ma jox ko bii mu jëfandikoo ko. Ne ma pot ba sax jeexut. Waaye daal keroog bi ma ko dugalee fi ma ko war a dugal, moom dégg naa lu mos a dégg, gis naa lu mos a gis. Kon garab bi mooy garab bi nga xam ne mooy guddal awara, mooy bële xadib, waaye bi mooy dëgëral awara bi, réyal ko ci nu mu gën a gaawee.
C'est que xale jigéen ni ñu lay wàññee moo garaaw. Da ngay sumeeg taakaar gis ñu fa dara naan la waa ay yow mii lii moom ba jàmm la, commencé la saboter di damm sa moral. Kon góor ñi daal lii dee leen ko xool daal.
Soxna Mbodj, soxna Mbodj, yaa ngi dégg audio yooyu?
Yan la?
Muy audio yooyu di daw fi mu nekk nii.
Waaye yi may dégg noonu.
Xam nga waa ji xas nañ ko.
Lañ ko wax kay yëpp na.
Xam nga góor xajul si xas de.
Wallaahi non, dañ lay dammat.
Ay waay.
Góor jigéen mënu koo muñaale.
Te xam nga góor ji, góor mën na mat nekk góor.
Waaw.
Am forme, taxaw ni mu war a taxawee. Waaye ndeysaan xasub biir néeg lañ koy xas.
Dëgg la.
Xasub nawle. Yenn saa yi xam nga góor romb dem di gaari oto gentleman nangam nangam, fekk jigéen ñi ciibatu nañ ko bu yàgg.
Non.
Ndax weer nañ ko.
Waaw.
Moo ni ñu koy gisee nii ak lu tuuteem yooyu.
Waaw.
Gisoo audio bi, waa ji nee naan ma kiyel ma ko ak yu laxam yooyu.
Waaw.
Waaye léegi man daal bii daal moom.
Dañoo gaaw a
koo xamante ni comme ka sumeeku woon nit ñi di ko xas ak yu laxam yi.
Moo tax
audio bi daw ñu naan ak yu laxam yooyu.
Moo tax Moo tax benn góor nag bu mu naw boppam yaakaar ni la nga yor baax na tarkaala ba yaakaar ni fu la neex na déedéet.
wallaay lii day ah.
Ah, des fois mën na baax ci yow te du baax ci ku jigéen ki nga jëm, ndax des fois nga sumee ko mu découragé toog na kii nekk te yorul tous te fekk ne yaa nga naw la nga yor. Kon des fois rek di peese sa bopp, di xam sa poids da ciy baax.
Gis nga Xoolal xale yu réew yi.
Waaw.
Ñi nga xam dañoo am rëccu ndiggu baay.
Waaw.
Am sa dig ndey.
Waaw.
Ñooy nekk ci commentaire yi.
Waaw.
Naan réew moo xamante ni waxu taat taat rek.
Waaw.
Te yow yaa ngi yor saw taat di.
Waaw.
Ba pare di wuti taat aw taat.
Moo ma jaaxal.
Amul kenn ku fi bëgg a dee ci célibataire.
Déedéet.
Muy góor wala jigéen.
Déedéet.
Ba réew moo xam taat taat rek.
Waaw.
Say dig ndey wala am ñoo xam dañ leen di fay ci tiktokeur yi pour ñuy monter ay wax yu bon, wax yu ñaaw, di la saboter. Te loolu xam nga lan moo ko waral? Say dig ndey. Te sa ndey mën nga koo teralee lu nekk nag ba mu des saagu ndey wala ñi lay fay di la jënd.
Ndongolo nee na kii liggéey ak kii wër di wax duñu benn.
Bismillah.
Yaa ngi dégg Seexu Xalil, ñëwal ma ci bii. Ñun xooluñu ay commentaire instant bii nii, dañuy liggéey fi mu toll nii nag. Kaay ma wax la nag Seexu Xalil, dëkk bi fi mu toll boo fi génnee tey jii mbirum biir néeg ak mbirum sëy comme xam nga complexe moo bon. Nañ wax li fi ne.
Kenn fanaanul ci mbedd Kenn fanaanul ci mbedd yi Kenn fanaanul ci mbedd yi.
Nañ wax li fi ne de. Ku wéet xam sa bopp. Ngay waxal de.
Ñaar rek fi ne. Mooy tiktoker boobu noonu nga xamante ne day weer nit ñi.
Waaw.
Bu wéete day mballu. Te yor naa fi garab goo xamante ne garabu mballu maan yi laa ko tuddee.
Wallaay.
Képp koo xam da ngay mballu, la lay tax ngay mballoo da lay tax nga bàyyi ko.
Kon jeex.
Mais tamit sooy mballu awra bi day rocceeku.
Dellu.
Ba pare si di day bàyyi. Dama lay jox garab boo xamante ni xam naa tiktoker boobu di weer nit ñi moom, di dagg nit ñi, dinaa ko ci may moom gratuit, waaye keneen ku ñëw da ngay joxe weexal.
Jeex a tàkk.
Garab bii nekk bu kenn woote ne lu muy jar. Kii da nga naan lu muy wecceekoo.
Lu muy wecceekoo.
Ndax kii mbóot la, baatin la. Kii duñ ci Waxoon naa la nag bul ko wax ci kaw.
mën a garaaw na de. Bii noob la pour ma sàcc ko wax leen. Sa borom kër bu nekkee ak yow nga bañ mu wëri feneen, fu mu nekk xel mi dina ci yow. Dafa am nu ko Seexul Xalil liggéey ci baatin pour ngeen xam ko. Man nag maa leen ko dee, du ma ko faram fàcc nag ba mu jeex, dama leen ci may tuuti rek da leen wax ne lii képp koo xam ni jëfandikoo ko yow jigéen, tarkalla dina yokk sa neexaay, te tamit tarkalla te jëkkër yow rek lay kole ñàpp, dara du leen tàggale ci kaw suuf. Bu dee yow mii jigéen ji di ma seetaan, bëgg nga sa jëkkër te bëgg ngaa nekk ak moom, ñëwal seet ci soxna Mbooja Mbaay wala Seexu Xalil. Butéel bii duñ ko tagg, duñ ko forcer kenn, dañ koy téye nii nga soxla ko jël ci suuf ñu wax la ko, ndax ay mbir a ci nekk te du lu ñuy wax ci kaw, secret la. Xool si leen Mbooja Mbaay yéen jéggi mu jëflanteeg yéen.
Gannaaw bi ma jógee ci garabu mballumaan yi.
Waaw.
Te garab gaa ngi fi, ci baatin laa koy dindee.
Waaw.
Ba pare day delloowaat awara bi mu gën a rëy, gën a dëgër.
Waaw.
Gis nga lii ci baatin.
Waaw.
Góor gu ko jëfandikoo, nga seq ak sa soxna, xam nga lu leen teqale yéen ñaar? Dee. Jigéen bu ko jëfandikoo na ma la ko waxee.
Waaw.
Xam nga lu leen teqaleeg sa borom kër? Dee. Gis nga gaynde ni ko nit ñi di ragal ak bu góor bi ni mu amee doole am puissance, bu jigéen bi lekk la ragal. Te du lekk mukk te feeg bu jigéen bi lekkut. Te da koo wekk ragal ko. Gis nga gaynde bu jigéen day dàq bu góor di ko sant ay mission mu di ko doxi. Kon kii soo koy jëfandikoo yow jigéen, sa borom kër bala laa mën a gën a xalaat mooy mu nekk ci xat-xat ak jafe. Dina la wax loo xam du ko wax kenn. Dina la xamal loo xam du ko xamal kenn. Dina la dénk, dina la wóolu. Ma ne garab gii mooy nopp.
Yi mooy nopp.
Te ni mu amee pour bu jigéen, góor boo xamante ni tamit da ngaa bëgg tee sa borom kër yor baat bi, garab yi soo ko jëfandikoo niñ la ko waxee, soxna yi dañ lay déggal.
Yaa yor baat bi.
Su fekkee da ngay labat ba xam nga ne am na ku jógee woon Italie, sama taalibe la, Moustapha Mbaye la tudd. Wallahi mu def si jigéen, jëndal ko lal 800 000, jëndal ko iPhone 11, jamono jooju iPhone 11 amoon. Bi mu ñëwee fekk soxna si trahir na ko, waaye xam nga lu ma ko wax? Yow nax ko rek. Ma ne ko soxna si jànq la wala du jànq? Ma ne ma du jànq. Ma ne ma soxna si nax ko rek, Ma ne aw ma jot di dugg ay xelwa ak di noob, waaye fexeel rek ba jëfandikoo garab gi tax ndax tooñ na la. Waaye ma bàyyiloo ko loolu, ma ñaanal ko ba soxna si mu takk ko. Am na koo xam daf ma fekk Maroc, ma ne ma sama borom kër laa bëgg, lu mu am jox ma, lu mu am dénk ma, lu mu xam waxal ma, ñi ànd ñun ñaar.
Mooy seen jàngoro.
Ma ne ko jëlal garab bi, aw ma jotu fii ma nekk, damaa ñëw ziyaar ci Cheikh Tidiane, aw ma jotu dugg xalwa, aw ma jotu noob nit, waaye jëlal garab bi rek. Wallahi billahi tallahi, sant na gërëm na, mook borom këram ànd na ñëw Sénégal, mu indi ko sama kër, ma seqaat ak ñoom leneen.
Kon jeex na. Kon nag jeeg ji nga xamante tarkal dañoo bëgg seen i jëkkër, bëgg a toog seen biir sëy, nañ ñëwaat ci garab gi, profité ko.
Am na libanais yi nekk fii Sénégal.
Waaw.
Les familles Sarara. Am na ku mu ci doon jëflante, Canada la dëkk.
Waaw.
Gëj na gis doomam 5 at. Ñu jox ko, mu ngi xamante woon ak man ci garab yi jëlaal néew kàttan bi ak yokk awra bi. Ma ne ma sëriñ bi, yow loo ma wax gëm naa ko. Jox naa nit 3 millions. Yóbbu nañ ma Thiès, sëriñ bi nga xamante ne nee na moo ñaanal Idriss Seck ba Macky Sall woo ko ci gouvernement bi. Nee na ba mu ko waxee loolu mu gëm, jox ko 3 millions. Ma ne ko joxel rek, kooku borom alal la, joxel rek weexal. Ma jox ko garab bii. Nee na bi mu fexee ba gisanteeg soxna si te gëj na gis doomam, ñi séparé woo. Gëj na gis doomam lu tolloog 5 ans. Mais bi mu jëfandikoo garab gi, yónnee na ma photo moom, jabar gi, doom ji ak yaayam ci benn salle. Te toog na 5 ans gisante wut ak doomam. Garab gi mooy nopp.
Mbirum baatin la, mbirum baatin la. Te ku nekk xam na nopp ci olof, xam nañ ko bu baax a baax. Kon nag tey ñu ngi ñëwoon fii ànd ak Sans Limite, ñëw fii ci daara ji ànd ak Seexul Xalil, borom produit yi baax yi, borom garab yi baax yi, macha Allah. Xale bi nga xam tarkaal wóolu na boppam te xam na fi mu jëm, macha Allah, muy borom daara ji, soxna Mbooja Mbaay mi yaay daara ji, ñëw ànd ak Sans Limite fii tey di wane suñuy produit yi. Kon nag di leen jaajëfal bu baax a baax, Seexul Xalil.
Xam nga Serigne Saliou dalaal wax ca xel kom ga ne ku ma rus su fekk xel kom, du ma la rusa jox Serigne Touba.
Waaw.
Kon nag daara ji fii, taxawaay bi nga fiy taxaw, man rusuma laa booleeg Yàlla.
Waaw. Wallaay.
Yàlla nekk sa ndimbal, Yàlla nekk sa taxawukaay, Yàlla sàmm njaboot gi, Yàlla aar la.
Amiin.
Soxna Mbooja, xam nga ma bu baax.
Wallaay.
Laata xew-xew yooyu doon am, woo naa la xaaju gudd ne la bu ragal.
Wallaay.
Man ku may ñaanal ci Yàlla lañ jëm. Te su ma la ñaanalee day dal. Te boo ragalee rek, xaaral ma ci gannaaw, ma dem ci kanam.
Ragalatuma dara.
Dama ne ndénkaan li may jox sa soppe yi, góor ña jigéen ñi, nit ñi bëgg nañ la de, mooy laa tax dab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ñëwoon ci moom ne ko dénk ma, ma ne ko laa tax dab. Kon li may dénk sa soppe yi yow ak soppi Sans Limite yi mooy bul di mer. Gis nga boo meree, mer mën a tax nga ñàkk sa sëy, mer mën a tax nga ñàkk sa jabar, mer mën a tax nga ñàkk sa liggéey, mer mën a tax nga ñàkk ki nga gënoon a bëgg, gën ko wóolu. Mer li mu yàq dafa bari. Waaye saa yoo dematee ba mer di wax ak nit discussion ci téléphone, couper sa téléphone. Bët giif. Saa yoo meree di vocalante ay vocal ba mer, bàyyil wax ji ba kere ngay dalaat. Mer baaxut, nañu bàyyi mer.
Dañuy ree waay. Yaay sëñ Mountakha Mbacké gi dañuy béggee rek di ree. Wasalaam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا